Mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama am solo, analyse yu pertinence yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou def na ko ci sortie bi Madiambal Diagne defoon. Mu mel ni da doon bëgg indi lii di polémique wala daf ko bëggoon a def ngir naxasal xelu sénégalais yi. Lu ne mel nag antuwul, ndax rapport Cour des comptes ba daat nay génn. Mu ne nag moom mbir ñi dañ koo def ngir maanaam daal neexale ko gouvernement buy fi nekk. Nekk nag loo xam ne moom Madiambal Diagne moo yëkkati kàddu ku ni mel ginnaaw bi ngeen ko déggee. Waaye analyse bu am solo bi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko, comme ni mu koy waxee, gars yi dañuy faral di génn ngir lëndëmal, ngir naxasal xelu sénégalais yu bare bari ci seen sortie yi ñuy def. Su ko defee nag, il faut ku mel ni ñoom foo xam ne seeni xel sori na lool ñoom fa ñu toll, nga mën a génn leeral yi wax yi nga xam ne nag ñoom ñooy koy wax. Loolu bu amul rek, sénégalais yu bare bari di suivre actualité bi mën nañu réer, te nag bu ñu gëmee rek mën na tax ñu def loo xam ne sax nag ñoom ci seen jëmmi bopp du leen arrangé. Loolu nag moo waral jàngat yu am solo moom Sa Ndiogou mu koy faral di def ci sortie yi nga xam ne nag ñii nga xam ne ñenn ñi ñu ngi tudde seen bopp ay chroniqueur, ñenn ñi ay journaliste wala yu ne mel nekk ci plateau bi, waaye ay opposition lañ yoo xam ne daal doo dafa am fu ñu féete, maanaam daal réussir gouvernement bi daal nekkul seen bëgg-bëgg, ba tax nag ñoom duñu leen may dara. Saa su ne dañuy génn di wax loo xam ne daal dafay tax sénégalais yi di rocceeku ci ñoom. Looloo waral moom Sa Ndiogou nag muy faral di def jàngat yi nga xam ne nag dañ leen koy dégtal. Mu ngi noonu, gannaaw ba nga xamee ne moom mi di Mamadou Badio Camara bàyyeeko na fi, ñu koy ñaanal sunu Borom subhaanahu wa taala yërëm ko, xaare ko àjjana. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay jot boobee information gannaaw ba mu xamee ne daal mbir mi nekk na mbir moo xam ne tamit nekk na loo xam ne mbirum suñu borom la ak lu mu mën di demee, waaye nag jébbal na ak njaalam moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bu mu jotee boobee nouvelle bi nga xam ne nag nekkul nouvelle bu neex. Mooy noonu, waaye ak lu mën di xew, liggéeyu conseil constitutionnel dafay wëy ba keroog moom président de la république di tabbu ku ko war a wuutu, moom Modou Badio Camara bi nga xam ne nag moo nekkoon fële sa conseil constitutionnel. Kon liggéey ba dafay wëy comme ni ñu ko waxee ba keroog président de la république di tabbu keneen ku ko fa wuutu.